Oustaz, de moo woowee doomu Alpha, de moo woowee doomu Alpha.
Alpha Bambey moo xew. Alpha Bambey.
Question yi bari na, mais ñi si kaw nañ ñëw. Am na ñaar ñu yegg si kaw, ñett ñi moo gën quoi. Nga xam ne si ni tey balaa 2 heures, bu fekkee 2 heures et demi ñu Arrêté incha Allah, parce que ñi demandé ñoo gën a bari.
2 heures et demie mu arrêté, 2 heures et demie.
Képp koo xam demandé dem, boo yéegee defal benn question rek mooy lii nii waaw.
Kan moo bind Alpha Bambey moom? Kan moo soppi turam def ko Alpha Bambey? Kooka la.
Saaga, ba xam saaga day yàq njàpp. Kii mi ngi laaj ba xam saaga dafay yàq njàpp.
Saaga dafa xaraam mais yàqul njàpp. Saaga dafa xaraam, yàqul njàpp. Def na lu xaraam waaye yàqul njàpp. Nekkul lépp lu xaraam rek day yàq njàpp. Bàyyi leen xel, du lépp lu xaraam day yàq njàpp. Lu xaraam loo xam dina am lu génn ci yow day yàq njàpp. Waaw, exemple nuyu jigéen daa xaraam, mais kenn du ne boo jàppee nuyu jigéen sa njàpp dafa yàqu. Def nga lu xaraam waaye yàqul sa njàpp. Waaye def nga lu xaraam, def nga bàkkaar nuyu jigéen, yàqul njàpp. Waaw.
Kii sànq ba léegi mi ngi bind, mu ne kuy def examen tey, ban ñaan la war a ñaan boo xam ne si ni tey examen yi dina lii? Waaw.
Na bëri lu muy istixfaar. Istixfaar day yombal ay mbir, ak julli ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam day yombal ay mbir. Muy ñaan Yàlla, Yàlla may ko examen. Loolu kese la, waaye amul benn du'a ñaanu xaas ngir examen, amul. Waaw.
Sawaay Oustaz leeral na question boobu noonu, maanaam saaga ay jooy ak jooy moom nu mu yàq jooy. Waaw, tontu bismillah, ba xam jooy day yàq jàpp.
Non, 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 jooy yàqul njàpp. Luy génn ci biir lañu wax, luy génn ci biir, biiru nit du fay jóge mooy ngelawal ci biir. Bu ñu nee biir ak naq, luy génn ci biir ak naq, loolu ci biir ak naq lay bàyyi ko, ngelawal, saw, masi yu, mani yu, wadi yu, deretu règle yu mel noonu moo tax ñuy wax ay naan.
Léegi ñi si kaw nañ ñëw incha Allah.
Ok.
Kan moo jiitu woon? Kan la? Ablaye, ñëwal vite fait.
Njaga, Njaga, Njaga mii yàgg na fi de, Njaga mii.
Mamadou Bachir bi daa mel neew fii, wàcce ko nga mën am espace.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa
Mu ngi fi de, mu ngi fi depuis sànq.
Waaw, maa ngi leen di ziare cheikh bi, di leen dollee ziar, di leen ñaanal jàmm, ñaan Yàlla saxal ñu si at iman ba tey fekk ñu si. Mais ma amoon question yi mu bëggoon a laaj rek, bismillah, incha Allah. Comme jullit ndax dina sol yére bu am croix, te ensuite comme ñi di faj nekk ci hôpital yi, croix yi ñuy sol noonu, bu dee jullit du sol yére bu am croix, bu boobaa foofu day dugg ci àtte bi ñi di faj yére yi ñuy sol wala daal?
Dafa am ñaari croix, dafa am ñaari croix, daa am croix catholique ak croix rouge. Léegi faa ñu xool croix catholique bi la mu symbolise lan la. Loolu du dagan, du dagan mukk jullit sol ko, dafa xaraam ndax lu muy symboliser la. Naam, bu fekkee nag croix boobu croix rouge la lay symboliser, est-ce que day symboliser lenn lu xaraam, day def promotion franc-maçonnerie, wala am na lu muy symboliser, wala day def lu muy symboliser mooy seytaan, du dagan. Comme faa ñu xool lan la, lan loolu lan lay symboliser, lan la, est-ce que ñoo bokk, est-ce que benn la?
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Cheikh bi, maa lay ziar.
Delloo ziar farak Yàlla, xayaaka.
Te croix rouge boobu noonu sax plus la quoi, croix catholique bi benn bi mooy gën a gudd, kon ñaar yooyu bokkuñu quoi, comme ni nga ko waxee.
Naam, jazakallah xeer. Croix catholique bi benn bi mooy gën a gudd, ci kaw mu am luy symboliser Père, Fils ak Saint-Esprit, mais croix bële plus la. Parfois ñu xool lan la signification bi lan la ak lan lay màndarga, boobaa la ñuy mën a jox àtte. Waaw.
Waa ak tamit lu si bari damay gis am ñoo xam ne dañuy wax ne yére yu si bari yu joueur yu di sol, lu si mel ni mooy Barça, mooy Real Madrid, bu dee mooy Real bi moom am na croix bi ba nga koy gis si kaw. Léegi loolu est-ce que dina dagan jullit di ko sol?
Du dagan bu fekkee croix bi am na fi, croix catholique bi am na fi, du dagan.
Waaw, macha Allah, barakallahu fiik, Yàlla Yàlla fay, jazakallahu xayran, Yàlla Yàlla gën a dëgëral te sàmm daaw bi.
Jazakallah xayr. Mbokk yi, soo ngeen mënee def benn laaj bi si kaw pour temps bi lu si des bëriwul. Naam, Ablaye, ubbi sa micro.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu.
Kii man li may laajte mooy ñaari rakk sunna yoor yoor yi ñuy julli su jant fenkee. Ndax Fatiha rek leen ciy jàng wala dañ ciy teg saar? Te buñ ciy teg saar, ndax am na ci ñaari saar yuñ ci taamu?
Naam, taamu nañ ci Fatiha ak Kaafiruun, Fatiha ak Lixlaas. Loolu ñëw na Sunan Abi Daawud, julli yoor yoor.
Ah, comme ñaari rakk fajir bi rek.
Ah naam, Abi Daawud ñëw na encore ci julli yoor yoor, naam.
Mais mënoo jàng Fatiha kese tamit?
Waaw, mën nga jàng Fatiha kese bu la neexee, bu la neexee. C'est pas obligation da nga war a tari loolu. Mën nga jàng Fatiha kese, comme mën nga jàng Fatiha yeneen ak yeneen i aaya ak yeneen i saar tamit bu la neexee.
Mais dañ ci taamu daal ñaar yee.
Waaw, am ñëw na ci Sunan Abi Daawud, ñëw na ci Sunan Abi Daawud. Allahu alam nag ba xam na min xaysu sixa wa daaf, allahu alam, xooluma ba xam wëruma ci yow, mais ñëw na ci
Waaw, baax, waaw, baax na, leer na, jazakallahu xayran. Wàccee leen ma foofu, jërëjëf.
Omega, Omega, bismillah, ubbi sa micro.
Baaru oméga bi ma xam, am na oméga bu boo xamante ni yow rek la bañ.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Bu doon moom la. Waaw, bismillah.
Est-ce que moom la? Xaara, xaara, est-ce que moom la?
Du moom de, man maa ngi soog a dugg si live bi tey.
Ok, bismillah.
Oustaz Alpha, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar.
Yaakaar naa.
Dama amoon benn question. Man bon, fi may liggéeyee, par exemple bu nekkee, bu fekkee dañu nekk en hiver fii nii, su ma demee liggéeyi, su ma amee pause midi, damay ñëw sama kër, comme que heure julli bi day nekk ay 13 heures yooyu, tisbaar bi. Léegi bu ma ñëwee sama kër, damay avant may dellu, su balaa pause bi jeex 14 heures, damay julli tisbaar teg si takkusaan, parce que takkusaan dafay nekk ay parfois day ñëw ba presque 15 heures moins. Léegi damay boole ñaari julli ko, daal di dem liggéey. Comme ça su ma ñëwee, su ma wàccee ay 17 heures 30, 18 heures, su ma ñëwee damay ñëw rek julli timis. Bu fekkee dañoo nekk été, nga xam ni heure bi day yéeg, damay bàyyi su ma wàccee 17 heures 30 julli tisbaar ak takkusaan. Donc dama xamul ndax noonu ma koy defee baax na wala.
Naam, loolu yenn borom xam dagal nañ ko. An-Nawawi, Ibnu Usaymin rahimahullah dan aljamu li xaaja, aljamu li xaaja, dajale julli moom aajo la rek, saa yu ko aajo bi laajee. Léegi saa sallam ne boole na min gayri matar wala xawf, boole na julli ci loo xam ne du taw te du tiitaange, du xare. Comme su fekkee da ngay liggéey, nga xam ne 13 heures waxtu tisbaar yaa ngi ci liggéey, te waxtu tàkkusaan, balaa tàkkusaan bi di jeex dina la fekk nga wàcc liggéey, su boobaa mun nga boole tisbaar ak tàkkusaan.
D'accord, jazakallah xeyran. Maa ngi leen di ziar bu baax nag, di rafetlu liggéey bi.
Xayaakallah, xayaakallah.
Am na Yàlla dolli ñu yiw, Yàlla nangu ñu suñu jaamu Yàlla.
Amiin, amiin, barakallah fiik, jazakallah xayr.
Jazakallah xeyran, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Naam, fatwa, fatwa docteur, ahlan, ubbi sa micro.
Salaamaaleykum Cheikh bi.
Waaleykum salaam. Yéen doo leen bàyyi Adama, bu leen ko catu ba bàyyi leen jaabur waaye Adama, gars yi lay catu de. Naam, fatwa.
Salaamaaleykum Oustaz, ñu ngi leen nuyu di la ñaanal jàmm.
Dañ leen di yow, xayaakallah.
Wàcc nañ ma ñaari yoon kay.
Ah, ok.
Ah, man sama laaj moo doon mooy maanaam suñu jàkka yi dafay gën a siiw, maanaam bu ñu waree taxawal julli nii, ki nga xam ne moom mooy liqaam, bu demee ba toll si ashhadu anna Muhammad Rasulullah, ñëpp daal di ne sallallahu alayhi wa sallam. Bu demee tamit ba ne laa ilaha illallah, ñu ne seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Léegi damay laaj ba xam dañoo war a toppandoo comme kii liqaam li muy wax, ñuy wax loolu, wala ñeneen li ñuy def dafa am dalil?
Naam, bu dee ashhadu anna Muhammad Rasulullah, foofu lu ñu fa sopp mooy noddukat bu ñëwee ba ashhadu anna Rasulullah, da ngay toppaat ashhadu anna Muhammad Rasulullah, nga wax raditu billahi rabban wa bil islami diinan wa bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nabiyyan wa rasula. Loolu sax na. Waaye nag boo jullee ci yonente bi tamit sallallahu alayhi wa sallam, dara newu ci. Waaye mouvement d'ensemble mooy bidaa bi. Comme bu dee ashhadu anna Rasulullah, ñëpp ne sallallahu wax doo ko, loolu lañ tere. Mais yonente fu ñu ko tuddee da ngay julli ci moom.
Mun nga ko wax ci suuf. Bu dee nag ci fin bi, bu nee laa ilaha illallah, fin bi ñu ne seydina Muhammad Rasulullah, loolu saxul foofu, saxul. Waaw, allahu alam.
Naam, barakallahu fikum, leer na.
Xayaaka allah. Naam.
Kii day laajte mu ne nuyu nit ba pare sujjóot ci loxoom, ndax loolu dagan?
Daganul. Sujjoot duñ ko defaral lu dul Yàlla. Jë bi doo ko defaral lu dul Yàlla. Fu jë di tegu, Yàlla doog lañ ko defaral. Mun nga nag fóon loxo, fóon bopp, waaye kanta sujjoot bi, Yàlla doog lañ ko defaral jë bi. Waaw, naam, Sawda.
Kii nee na.
Sa micro.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ziyaar naa leen.
Delloo ziyaar, xayyaaki rabbi.
Waaw, man nag dama amoon benn question. Ndaxte damaa demoon voyage. Léegi si woon bi ba may ñëw, julli naa 2 heures moom, mu desoon 5 heures. Voyage bi xawoon gudd la.
Tisbaar. Julli nga tisbaar.
Waaw. Waa, julli naa 2 heures, mu des 5 heures, ma war a julli. Damaa yoroon xale, xale bi saw ma nag. Bi ma xale bi sawee, julliw ma 5 heures boobu. Bër set, ndax voyage bi dañoo fanaan si yoon bi, bër set fajar julliw ma. Julliw ma nag ba may egsi presque 2 heures jotul de, waaye soreetul tamit.
Xale bi ñaata la am?
May egsi bëgg a fay rek.
Xale bi day nàmp. Xale bi day nàmp.
Xale bu dëgër la kay, xale bam 3 at.
Naam, nàmp, ok.
Léegi ba ma ñibbisee bëgg a fay bor yooyu nag, ma bëgg ko fay rek, ngant dal ma, ma gis mbaax. Léegi waaw, fekk 2 heures moom jotul waaye jege na. Est-ce que léegi bor yooyu dama ko war a fay wala?
Ba ngay gis ngant, fekk na ba ngay waxtu bi ba muy dab, waxtu bi ba mu lay dab.
Waaw. Waaw.
Boo fekk na yaa ngi set.
Waa, lii ba may dal mu fekk bi ma xale bi di saw noonu, bi may préparé pour julli 5 heures, xale bi daal di may saw.
Ok, boobu fekk yaa ngi set.
Waa, fekk maa ngi set.
Waaw, bu la fekkoon jamono jooju ngay set, waxtu boobu boo setee danga koy fay. Fekk waxtu boobu daf la fekkoon nga set.
Waa, fekkoon na ma set de.
Li nga dul fekk mooy waxtu boobu
Bi ma egsee noonu ba naan maa ngi dem sangu rek, ngant dal ma.
Bi nga dul fay.
Léegi jotuma fay bor yooyu nag.
Bi nga dul fay.
Est-ce que dama ko war a fay wala? Loolu question, waaw.
Julli bi nga dul fay mooy julli bi nga xam ne waxtu bi dalaa fekk ci biir ngant. Waxtu bu la fekk ci biir ngant, doo ko fay. Mais waxtu boobu dafa la fekk amoo ngant, après ngant ñëw, waxtu boobu danga koy fay. Ci lu gën a wër ci wax boroom xam-xam yi, donte am na wuute. Naam.
Ok, merci waay, loolu laa bëgg a xam.
Amiin.
Yal na Yàlla fay yiw.
Amiin.
Guddal fan yi, wéral cër yi, musal la, sàmm la, musal ñu ñëpp, sàmm ñoom mboolem jullit.
Amiin. Amiin, amiin yaa rabbi.
Merci.
Barakallahu fiik. Adama, defal dernier tour question yi, ñu dernier tour.
Am na yu ma téye fii. Kii nee na.
Mbokk yi, Après doomu imaam am na lu muy bind sànq ba léegi, mais daf may lii nii. Bu fekkee ne am na question bi na yéeg mu laajte ko, moo gën.
Question bi woon jàppale affaire yi.
Kii nee na booy
Naam, Adama, ñëwul.
Kii nee na booy julli, fan ngay defee yéene bi? Yéene bi bee moom xaadimu alfa, xaadimu alfa.
Yéene bi ji gars yi jàppale la kàdde. Yéene bi mooy la fait que nga jug di jàpp rek pour julli, yéene bi dugg na. Yéene du lu ñuy wax. La fait que tey nga war a julli ji, génn nga sa kër dem jàkka ja, yéene bi dugg na. Waaw. Yunus, jàppalal Adama waaye mu ñu gaaw mu jeex. Naam. Kii moom oustaz, est-ce que dem voyage
Question. Ba nga tontu.
Ok, en attendant na am na kuy laajte ba xam tey maanaam maire yi, boo demee si village yi da ngay gis ne tey boo tukkee wala ngay génn di tukki, loolu dund nañ ko. Maanaam tey ku jigéen ki li muy laajte nii, nga xam ne si ni tey boo duggee si biir oto bi, balaa ngay dugg, maire yi dañuy yore ndox, benn satala topp sa ginnaaw di ko sotti. Nga xam ne nit ñi bu ñu lay tàggu, loxo càmmoñ lañ lay jox di la nuyu, naan la Yàlla Yàlla may ñu gisawaat si jàmm ak salaam. Soxna si moom lay laaj sànq ba léegi, loolu moom lay laaj. Naam, est-ce que loolu dagan na wala saxul?
Loolu bidaa la, saxul. Loolu bidaa la, saxul, dafa xaraam. Waaw.
Waaw, kii nee na: Oustaz, damaa dégg ñu ne soo dajalee trois juma yoo xam ne si da nga ko tegale julli woo ko, Yàlla dalay rëbb. Naam.
Non, rëbb Yàlla ñëwu ci. Dañu jikkoy nifaaq la, jikkoy nifaaq la, mais amul rëbb bu Yàlla. Te nifaaq boobu nifaaq amali la, nekkul nifaaq itiqaadi yi, du nifaaq bi génne nit diine lislaam. Waaw.
Waaw, kii dafa wax ne j'aimerais savoir, am xool, mu ne j'aimerais savoir à 14 heures les premiers rakans quand tu le fais le taaya ou bien on dit tout le taaya. Ok, kii dafay laajte ba xam bu fekkee ne tey maanaam tusbaar wala takkusaan, ñeenti rakkaa yi fu ñu koy julee rek, wala gée, première taaya bi, ba xam da ngay wax taaya bi ba mu jeex wala dafa am si diggante boo xam da ngay dagg taaya bi. Xam naa ne dafay jaawale taaya ak julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Naam.
Boo julli ñeenti raaka, taay bu njëkk bi da ngay yem rek ci taxiyaatu lillahi kese ngay yem, doo julli ci yonent bi. Waaye taay bu mujj bi, boo taayaa ba noppi ci ngay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye taay bu njëkk bi doo julli ci yonent bi, taay bi rek ngay yem. Fi ngay yem mooy wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, foofu ngay yem, doo indi allahumma salli. Taay bu njëkk bi da ngay yem ci ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Waaye taay bu mujj bi ci nga ciy dolli allahumma salli bi ginnaaw bi nga taay ba noppi. Waaw.
Kii sànq bale muy laajte loolu, Umu Anas mi, mu ne lan mooy atte ku amee bor si weeru koor ba pare di woor 6 jours shawwal yi, 6 jours shawwal yi di ko woor? Maanaam dafa am bor, bàyyi fa bor bi, mais dafay woor li nga xam ne si ni tey moom mooy 6 jours shawwal yi.
Loolu dagan na, loolu dagan na. Xadis ñëw na ci Abi Daawud, yaa Aïcha mu ne dama daan amee ngànt koor gi, ma amee boru koor duma ko fay lu dul ci Shaabaan, duma ko fay lu dul Shaabaan, mooy weeru koor bële di ñëw. Shaabaan mooy weeru koor bu weer bu mujj avant weeru koor bii di ñëwaat. Kon loolu day wane loolu dagan na. Te yaa Aïcha daan na woor 6 jours Shawwal ba pare da daan mujjee fay la daan mujjee. Naam.
Oustaz, kii nee na ndax jigéen dina sol kap, ndax nee na day dégg ñu naan jigéen bi sol kap day nuru nuru lu góor, ndax loolu dagan?
Lépp loo xam ne góor lañ ko xamee day araam jigéen sol ko. Lépp loo xam yëfu góor la day xaraam jigéen sol ko. Naa sallam nee na laana allahu arrajulu alladi yalbas libsata almara wal mara allati talbas libsata rajul. Yàlla rëbb na góor buy sol solu ñu jigéen. Niki noonu Aadama sa micro ñu ne niki noonu Yàlla rëbb na jigéen buy sol yére góor. Waaye am na yére yoo xam ne nag jigéen ak góor ñoo ko bokk, loolu amul problème, mën na nekk. Lu ci mel ni ay jaget, comprendre nga, ay jaag ak yu mel noonu, yooyu mën na nekk. Waaye loo xam ne góor lañ ko xamee ci lislaam dañuy tere mu sol ko. Cheikh Fawzan day wax sax ni kap sax góor sax daganu ko parce que ñuru ñuru yéefar la. Loolu gis nga Cheikh Fawzan rahimahullah. Waaye gis naa ni dagan na ci góor, waaye lu ma bëgg a wax rek mooy bu fekkee wax na loolu, comme xam nga ni jigéen kenn waxatu ko. Waaw, waaye nag dama gis ni loolu gis-gisam la. Pour man sol kap dagan na ci góor, waaye ci jigéen déedéet, parce que mbiru góor la. Naam. Aha.
Aywa, dernière question bi ñu si kaw ñëw incha Allah, parce que 33 sax jot na. Kii dafay laajte ba xam est-ce que ba xam boo nekkee si transport commun mën ngaa toog ci chaise bi nga julli, ak nan ngay jullee? Naam.
Bu fekkee mënoo wàcc julli, su fekkee mënoo wàcc julli, boo mënee wàcc julli moo gën. Soo mënoo wàcc julli, nga xam ni waxtu bi day génn te doo julli, islam day jiital nga julli balaa waxtu bi di génn. Bàyyi waxtu génn moo gën a garaaw, parce que boobaa da ngay toog fi nga toog ngay jublu nga julli. Li nga jullee mooy soo waree rukkoo da ngay sëggal sa bopp, jël say loxo teg ko say oom, jël say loxo teg ko say oom. Naam. Boo waree sujjóot aussi da ngay am foo teg sa loxo ci kanam, nga soo mënee teg sa jë foofu nga teg ko lu nekk sa kanam, kanam oto bi teg fa sa jë, fekkee mën na nekk. Naam, fekkee mënoo àgg ci suuf nag nga sëgg ba fi nga mën a àgg rek nga yem fa. Naam.
Comme julli ci oto moom, ñaari mooy problème bu rukkoo bi ak sujjóot bi. Rukkoo bi da ngay sëgal sa bopp, nga jàpp say oom, nga jël sa loxo teg ko say oom nii, nga rukkoo, subhaana rabbil azim. Sujjóot bi fekkee am na nekk sa kanam loo mën a sujjóot, nga sujjóot ci, teg sa loxo, subhaana rabbil ala, siggi. Soo ko mënul nga sëgg rek ba fi nga mën a yem. Naam, wallahu alam.
Sànq li nga leeral ci kap bi sànq, am na ku wax ne Cheikh Fawzan tegu loolu fo tegu ko fenn quoi. Loolu gis-gisu Cheikh Fawzan la, nga xam ne si ni tey boroom xam-xam bu mag la. Yaakaar naa ne yow mii moom waroo toog fii naan loolu tegu ko fenn, affaire yooyu noonu doy na waar, wallahu mustaan. Aywa, ñi si kaw nañ ñëw après, léegi ñu xool ba xam muy amaatee ñetti question yu ñu ca waxal, après ñu tëj incha allah.
Naam, kan moo jiitu ci ñaari, Mariama wala Mari?
Kii moo jiitu, Maria, après Maria mooy.
Mari, ubbi sa micro.
Ama invité ko. Mais Cheikh Salih Fawzan, man lu mu wax ma dégg ko man.
Mari, Mari sa.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Maa ngi leen di nuyu sëñ bi, di leen ziyaare. Aywa, man dama doon laaj léegi booy julli nii, bindoon naa ko sànq ci commentaire yi, léegi booy julli comme léegi may tari ñaari ràkk yu njëkk yi nga xam da ngay def Fatiha ak sura. Léegi ma tari sura bu njëkk, par exemple ma tari ina ataynaakal kawsar, après léegi wala wan an wala arsiri la, après, n'est-ce pas, waylun li kulli humazatin moo si topp. Léegi boobu moo gën a gudd, est-ce que loolu dara nekk si nga tari saar bu njëkk bi, ràkk bu njëkk bi, saar bu gën a gàtt bi, parce que moom moo jiitu, bi ci tegu nga tari bu gën a gudd bi, est-ce que loolu dara mu ngi si?
Dara newu ci loolu.
Ba pare deuxième bi, ba pare booy taaye léegi deuxième premier taaye bi nga xam ne dafa yem ci ashhadu anna Muhammad rasulullah, léegi rasuluhu, léegi des fois nga fàtte rek nga continuer allahumma salli ala Muhammad wala ali Muhammad kama sallayta ala Ibrahim, fekk ci deuxième bi la nga fàttaliku, nga xam ne yow ci deuxième premier taaye bi la nga jógaat, est-ce que après dara dana la si war? Est-ce que après dana la war si loolu?
Laaj bu njëkk bi du charte bu booy julli ñaari rakk. Rakk bu njëkk bi soo taree saar bu gën a mag, rakk ñaare bi saar bu gën a tuuti ngay tari, loolu du charte.
Du charte.
Du charte, loolu dagan na. Ñaareel Bu fekkee da ngaa fàtte.
Aywa. Mais toujours booy tari bu jiitu bi ngay tari door a teg bu ci topp.
Non, du ci charte.
Wala loolu tamit du charte.
Du ci charte, loolu du ci charte.
Du ci charte, aywa, d'accord.
Waxuñu bu nga tari saar bu njëkk Fatiha ak Naasi, ñaareel bi saar bi nga tari Fatiha ak Loolu tara kay, loolu dara day def.
Fallax. Aywa, d'accord, aywa, d'accord.
Waaw.
Beneen bi taaya.
Beneen bi mooy fekkee taaya bu njëkk ca doon allahumma salli, loolu am na borom xam ñu ko wax, am na ñu ko wax, loolu yàqul julli, naam, dara na.
Yàqu ci dara, amul dara lu ci war.
Loolu gën mooy nga mën ko def, mooy yàqu ko, naam.
Aywa, jërëjëf, aywa, jërëjëf.
Barakallahu fiik.
Waaw, macha allah, na keneen ñëw. Mbokk yi, yéegal leen Cheikh.
Mariama.
Cheikh, am na Cheikh buy bind si suuf, yéegal leen ko, sànq ba léegi nee na ma.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Wàccee leen kii Mari.
Nuyu naa leen yéen ñëpp, j'espère que yéen a ngi ci jàmm.
Alhamdulilah, xayaaka rabbi.
Man nag ci mbokk yi laa bokk, daa mel ni. Oustaz, ñoo ngi rafetlu liggéeyu Kaddu Diine bu baax a baax.
You are welcome.
Kaddu Diine ji, man moom amoon naa TikTok, mais je me disais que ça ne m'était d'aucune importance en fait, amul woon, amaluma woon njëriñ, moo tax ma désinstallé ko woon, mais live yi ci YouTube bi laa ko doon seetaan tout le temps, tout le temps. Léegi moo taxoon ma téléchargé waat TikTok pour mën a bokk ci tapp tey.
Ajja, subhanallah.
Léegi Oustaz, conseil laa soxla woon pour ñi nga xam ne dañoo bëgg a mokkal Alxuraan bi. Ban conseil nga ñuy jox? Première fois bi. Deuxième question bi mooy julli gee fan la yem?
Pour barakallahu fiik, pour sa ñëw fii pour tapoter, Yàlla Yàlla fay la.
Amiin.
Wala ñëw nga ci monde bu doy waar, monde bu ñëw nga monde bu doy waar. Mais ala kulli xaal, bu njëkk bi mokkal alxuraan, mën nga lire arab?
Waaw, mën naa lire kay, mën naa lire. Daan nañ jàng, genre dañoo ci arabe bi lañ njëkkee woon, mais après dañoo génnee ci arabe bi dugal ñu ci français bi ba ñu am bac.
Fexeel chaque jour nga mokkal juróomi aaya.
Juróomi aaya.
Waaw, fexeel di ko jàng ginnaaw fajar, ginnaaw tàkkusaan.
D'accord.
Naam.
Incha Allah.
Ñaareel bi, mbokk yi, doole tapata live bi, gars yi ñu ngi yëngal de, daanaka léegi ñu pare sax. Ñaareel bi mooy fàttali ma.
Mooy julli gee fan lay
Mu yem xaaja guddi, xaaja guddi, xaaja guddi mun nga ne mooy ay 1 heure, ay 1 heure du matin.
Ay 1 heure.
Soo àggee rek julli gee pare, bu gën a wër xaaja guddi.
D'accord, yal na leen Yàlla fay yéen ñëpp, def ko seen misaan xasanaat.
Barakallahu fiik.
Yàlla sàmm leen, yokk wér gu yaram bi.
Shukran.
Merci beaucoup.
Shukran, barakallahu fiik. Naam, ku ci topp? Yaa ndey. Ndey, yaa ngi fi?
Maa ngi fi kay, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Non, man dama gëj a yéeg live rek, temps yi may dëgg ay affaire de waaw ñoo ko tere TikTok bi, su yéegee ñu porté ko plainte. Looloo tax ma faw ma yéeg tuuti ruube wane sama bopp, xaar sama convocation.
Yow dawoo jàmm quoi.
Convocation lay xaar.
Wala yow dawoo jàmm quoi, yow. Yow dawoo ay.
Ah, man kat dama jékki gars yi di ma woo téléphone di naan ma waaw yow temps yi dañ la tere TikTok bi, booy yéeg live sa plainte di dugg. Sama plainte de laa doon jël si nii, sama convocation laa jël si.
Dara du la dal bu soobee Yàlla, yow dundal, doxal fu la neex, yow fu la neex, dara du la dal.
Alpha bu Bambey, maa ngi lay ziar.
Li nga war. Alpha Bambey.
Alpha bu Bambey jekkul quoi, doomu Alpha moo jekk.
Yow nag booy yaay tooñ.
Gars yi may tooñ, gars yi affaire bi moo leen metti, ñu bëgg ko tuddee Alpha bu Bambey. Ànd bi moo leen metti, seen xol yi ñooy xasan, mais garaawul. Yow bu la neexee Alpha Alpha lu ba kenn laal la.
Barakallahu fiik. Bon, ça va, bu xam naa dafay mbalak rek, dafay mbalak quoi. Naam, ku ci topp? Ñaarata nag docteur Khalil wala Aïcha, kan moo ci topp si yéen ñaar?
Mbokk yi, bu leen yéegalaat, dégg nga?
Xalil moo ma jiitu.
Aïssa.
Bu leen yéegalaat kenn, bu leen yéegalaat.
Aïcha, ñëwal vite fait, ñëwal.
Ñëw après Khalil.
Waaw, tëddal, maa ñëw.
Aïcha, pose sa question.
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Maa ngi leen di ziar, yéen a ngi si jàmm. Alhamdulilah. Man Oustaz, dama mën benn laaj. Dafa am sama benn xarit boo xam ne nee na dafa am doom depuis 2000, je pense xale bi daal am na 8 ans la mu wax. Léegi nee na bi mu koy am doom, dafa am doom 2 jours après ñu woor. Léegi nee na depuis boobu moom fayul koor gi, nee na munu koo fay un mois, nee na munu ko fay, dinay woor nag. Léegi nag après nee na moom daal ba léegi xelam dalul, lim bëgg mooy lele ko. Léegi ba xam mën na ko lele ak bu koy lele ñaata lay joxe.
Lan la woorul woon moom? Ban koor la woor?
Weeru koor bi yëpp la woorul woon, mais loolu yàgg na, doom bi am na léegi 8 ans.
Bu fekkee mën na ko lelal, mën na ko.
Waaw.
Na ko def.
Waaw.
Bu fekkee mënu ko nag, wàcc na ko.
Ñaata lay joxe su koy lele?
Njëgu dundu bis, njëgu ndekki añ reer.
Ñëkku ndekki añ reer.
Waaw, njëgu ndekki añ reer.
Waaw, man nag jotoon naa ko wax ne ko mun na ko lele, am na lu ma xam tuuti, mais dama ne ko li muy joxe daal moo ma desee leer, dama jàpp lu suur nit rek.
Waaw, Sénégal, yaakaar naa Sénégal 2000, ah, 2000 par jour.
2000 par jour. Ok, jazakumullah xayran.
Njogonal bokk ci de, xoolal kii daan njogonal. Wóor day njogonalu quoi.
Mën naa am Touré la sant. Ok, salaamaaleykum wa rahmatulah, jazakumullah xayran.
Xale la, xam naa day njogonalu. Yaa tey alpha alpha lu.
Adama yaa tey alpha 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 lu ba mu neex la, kenn du ci dara. Naam, comme wala.
Gaay Oustaz, am na koy laajte di ñaan, di ñaan ba xam di ñaan di tàllal say loxo, loolu baax na.
Naam, dagan na, dagan na. Lu ñu tere mooy raay, ñaan ba pare raay kanam, loolu lañu tere, loolu saxul.
Kon soo raayul kanam bi, soo ñaanee ba pare nooy def?
Wàccee, da ngay wàccee sa loxo. Ñaan bi jëmul ci kanam bi, ñaan bi Yàllaa koy nangu, mais nekk ci kanam yi la jëm. Loolu saxul, ñu bëri dañ koy def mais saxul.
Mais defal ndànk Cheikh. Cheikh, yow maanaam man bëgg naa la invité pour nga yéeg, parce que sànq ba léegi yaa ngi kaas rek ci suuf, nee na lii du yoon quoi. Beneen bi moom mooy ne yow defoo demande, kenn mënul la invité pour nga yéeg. Léegi da ngay def demande ñu yéegal la, nga poser sa question, parce que sànq ba léegi yaa ngi commentaire rek, yaa ngi mer. Léegi defal demande nga nekk dernière ligne, incha Allah rabbi, dernière question. Cheikh, boo fekkee yaa ngi may dégg, Cheikh bii di bind nii rek.
Naam.
Mais aussi raay si kanam boobu, loolu nu ñu mën a def ba bàyyi ko? Parce que man loolu duma koy bàyyee xel de, tàmm naa ko de.
Soo koy bàyyi rek day dem ba jeex, ni nga ko tàmmee doon ko def, soo ko jékki di ko bàyyi nii, day dem ba bàyyi ko.
Ñu ci góorgóorlu kon.
Góorgóorlu ci la, dina dem incha Allah. Yow xaaral sa plainte yow.
Parce que kooku moom jarul ñu nekk di wax si moom, ngir Yàlla rek, mbokk yi, bu leen wax si moom. Fàtte leen Moom dafa bëgg ñuy wax si moom, bu ko defee tey nit ñi naan waxaa bi ñuy wax si ñun, maanaam mbóot moom dóor ko dal rek mu dee, jeex na.
Waaw, jërëjëf. Dañu def ko yow toog si.
Waaw.
Wala nga suy bale ko.
Suy bale ko, waaw, jeex na. Kooku moom wallahi alazim jarul sax nekk di waxal koo xam ne si ni yow, maanaam boo ko laajoon juróomi ponk islam yi xamu ko, boo ko laajoon juróom benni ponk iman mënuloo koo wax. Kooku jarul nekk di waxal, nañu waxante dëgg, bàyyi leen ko.
Wallahi.
Wallahi alazim, yow koo xam ne si xàmmeewul alquran ak hadis, xàmmeewu ko lii. Man maa parce que
Parce que instant yi day nekk di mbubboo, xam nga lan mooy problème bi? Instant yi day nekk di mbubboo ni xamul suñu kër, moo tax yóbbul nit ñi plainte, mu ngi ñuy wër. Man nag loolu kenn du ko mbubboo si man, xam na suñu kër, xam na fu mu dëkk, maa ngi koy xaar.
Loolu de leer na, parce que loolu de leer na moom, wax dëgg fa Yàlla.
Naam, aywa, na lii DG Khalil ñëw après léegi. Naam.
Yunus bi waa ji lii da tax dis ba mu jeex de.
Cheikh Bel.
Waa ji lii da tax dis de.
Salaamaaleykum.
Naam, DG kii.
Am na yoo xam ne si nii tey jarul di maanaam mbóot boobu jarul sax di lii nii. Maanaam yow moom dama lay wax benn temps bi muy daaj yi ñun xam ñëpp xam nañ koo xam ne jarul nekk di wax, wallahi lazim, parce que dars bi moo tax. Aywa, bismillah, Khalil ñëwal, après ñu tëj.
Salaamaaleykum.
Salaamatulah wa barakaatu.
Waaw, Adama moo nekk nii suuf wala man maa jaam rek gisul bu baax sama bët yi.
Moom la, moom la, doomu Alpha la.
Ah, moom la.
Xaadimu.
Gaa yi neen de.
Xaadimu Alpha la.
Gaa yi neen abi iqtada adiyun fil karam wa man yushaabi abo fama zalam.
Wala.
Adama ñëwul may ay jàllaa bi comme yi Alpha sol rek.
Non, naa ko jox, naa ko jox.
Moo manqué nag moom foog Alpha jox ma ci quoi jàllaabi.
Non, dañoo ma jox ay jàllaa Ah.
Waaw.
Après ma jox la ay jàllaa bi.
Ñëwal axi, ñëwal vite fait ñu kii.
Waa léegi man moom xam naa damay kii rek daal di wàcc, puisque man moom bu dee sama question personnelle moom awma ko, mais souvent dañ may yónnee ay question yoo xam ne nit ñi ñoo ma koy laaj. Benn femme tey daf ma mu ni démb la sax, mu ni ma dafa tas ak jëkkëram, mais mariage forcé la woon. Te comme mariage forcé la woon te jëkkër ji daf ko joxoon ay biens yu bari, naa lim ci jublu mooy ay lal yu mu ko jëndaloo nag, xaalis bu mu ko joxoon, mahri beeg yooyu la ci jublu. Ndax da koy delloo wala du ko delloo? Ñaar tamit nee na xaalis boobu jaaru ci loxoom, ci ay parents la jaar. Nag fas xam naa ci moom yaa maye baat, yaa ñaan baat, doo delloo. Bu dee dañ laa may tamit da ngay jël lañ la joxoon. Mais cas bi mu wax nii moom nee na mariage forcé la, te liñ ko joxoon jaaru ci ay loxoom, maanaam ça veut dire que ci ay parents la jaaroon. Nan lay def ba delloo?
Ndaw si moo ñaan baat.
Ndaw si ñaanul baat. Non, ndaw si waaw moo ñaan baat, mais nee na parce que mariage forcé la, maa moom musul d'accord.
Waa ji boo ko laaj mu delloo ko wala?
Waaw, waaja ko laaj.
Mu delloo ko.
Waaw.
Waaw, ak waa su boobaa moom da koy delloo fekkee dafa simeeku. Fekkee dafa simeeku de, ba fekkee dafa ñaan baat ba pare Moom moo ñaan baat moom soxna si, loolu moom day delloo. Su fekkee mais du delloo lu gën a wër yenn boo xam mooy lu ko waa ji mayoon ci ay lalak wala ci ay yéreek wala lu ñu ko mayoon ci loolu du ko jox, loolu da ko may.
Waaw.
Mais can bi lay delloo la ñu wax, am na ñu wax loolu.
Moom nee na nag loolu noonu, xam Sénégal fii léegi seen can moom dafa bëri quoi, maanaam nekkatul comme bu njëkk comme ay 25 000, mais Sénégal léegi day dem ba ay 2 millions côté yooyu, xaalis bi léegi day bëri. Léegi moom nee na xaalis bi jaaru ci loxoom. Maanaam moom liñ koy
Non, su fekkee su fekkee da ko may, du may baat, du force mu delloo ko, simeeku kay ci la koy delloo can bi.
Waaw, c'est ça.
Simeeku ci la koy delloo can bi, mais du force mu delloo ko, waaw.
Mais cheikh bi, leeralal Khalil li nga bëgg a wax, maanaam can ak jël, maanaam can bi ñu joxe li ngay may sa soxna, loolu bokkul.
Ah.
Maanaam man sama soxna tey balaa ma ko doon takk tey war naa mën naa ko jëndal benn iPhone 16 wala iPhone 17, waaw, ma jël ko may ko 2 millions ak can bi, loolu dafa différent. Cheikh bi, leeralal loolu.
Waaw, loolu laa ko wax, ma ne ko bu fekkente ni ndaw si moom moo laaj, moom moo ñaan baat, ndaw si day delloo can bi. Mais fekkee lu ko waaji jot a may la, loolu du ko delloo, lu gën a wër ci waxu borom xam, parce que da ko may comme may bu njëkk, loolu may la.
Non, ça dafa mel ni yow comprendre de, comprendre naa ma, xam nga mahar mooy can, comprendre naa ko, mais moom liñ ko jox, moom li mu wax, liñ ko jox lépp moom dara da cee d'accordul daal, maanaam moom xaalis bi demul ci moom, liñ ko jox may gi moo tax ñu jox ko ko.
Waaw. Mooy may bu njëkk.
D'accord ci maanaam.
Mooy may bu njëkk.
Waaw kay. Waaw, loolu noonu.
May bu njëkk may May bu njëkk may la, lu gën a wër du ko delloo, du ko delloo parce que may Waaw, loolu mooy lu gën a wër ci waxu borom xam.
Du ko delloo. Waaw, parce que waaw moom parce que moom xam naa li mu bëgg mooy delloo ko ndax dafa bëgg a raxasu ci affaire yi.
Waaw, bu defee loolu bu defee loolu mais du obligation, waaw.
Delloo.
Bu defee loolu mën na, waaye du obligation.
C'est ça. Parce que li tax loolu mooy parents yi souvent ñoom dañuy jaay seen doom yi ak xaalis, maanaam par exemple xaalis moom mën na ko bañ a gis, ñu jaar na ko si parent. Souvent nag loolu mooy waral mariage forcé yi, kenn ñëw xëppale benn 3 millions pour nga may ko sa doom.
Moo tax gis nga maa la wax lii, jëlal benn règle, gis nga sëy yi nga xam ne dañ ciy financé cat yu bëri yëpp ay problème rek lay mujj, ay problème rek. Sëy millions yeeg 3 millions, 4 millions, dégg sëy yi ngay dégg ci internet bi jox 6 millions, 4 millions, 2 mois, 3 mois ñu tas na. Waaw, moo tax jigéen yi nga xam ne dañoo bëgg seen sëy barkeel, yaakaar naa borom am na borom ñu koy wax sax ci salaf, voilà, nañ bañ a def loolu, laaj ay yenn 3 millions pour 4 millions, 2 mois, 3 mois, un an, sëy bu ne nës dem yoonam. Mun nga laaj loo xam ne tan mun nga laaj lu tane yam nga faj say aajo, faj say soxla, say jaamu Yàlla la, du commerce quoi.
Ah.
Sëy
Mais Sénégal léegi noonu la ñuy dundee gars yi moom presque, ah, bu ma nee defuñu zuwaajul mutaa tamit da jege nañ ko moom. Gars yi léegi moom.
Seen xaalis lañu yor rek, ñoom seen xaalis lañu yor rek, xam nañ yor nañ xaalis. Waaw, dañuy xool fii, xam nañ jigéen ñi xaalis lañ bëgg, xam nañ jigéen ñi Sénégal dañoo bëgg xaalis. Waaw, jar na ko joxe benn 3 millions ci moom, daa mel ni ko amul joxe benn 3 millions daa mel ni ko amoon 10 000 génnee 100 francs, comprendre nga?
C'est ça naturel.
Loolu lay mel ci ñoom, du dara ci ñoom.
Waaw, c'est ça. Non, c'est ça, moo tax léegi nag bu tas amee da ngay am problème.
Wallahu mustaan. Si.
Xaalis bu ko defee fekk yow ña koy séddoo ba ñu koy séddoo sax yëgoo ko, say parents ba leen jox 3 millions sax mën naam yëgoo ko, mën naam yow leen jox 2 millions, ñoom jox leen 3 millions. Bu ko defee ku góor ki bu amee déception, da nga ko gëmloon ni que kii buñ la ko may dina la bëgg, day bëgg moom sax. Am na si jigéen yoo xam ne nag contrairement la, moom dañuy bëgg a delloo la lépp li ñu yor, li nga leen joxoon yëpp dañ la ko pour raxasu si yow daal, pour ëllëg ñu bañ a set, ñu bëgg a set. Léegi waaw kay, c'est ça.
Mu jeex quoi.
Waaw, femme bi nag moom looloo ko dal, dafa bëgg a delloo lépp, moom loolu la bëgg a delloo, dafa bëgg xaalis bi mu delloo ko ku góor gi.
Bu fekkee mën na ko Bu fekkee mën na ko kenn du ne
Léegi li mu bëgg a delloo nag
kenn du ne lu war la.
C'est ça.
Mais su fekkee boo ko def rek pour pare ci mën na ko def, mais kenn du ne lu war la mu delloo ko, waaw.
Waaw, dëgg la.
Wallahu alam.
Jazakallahu xeyran.
Waaw, mooy yaa.
Yunus, ziar naa la.
Barakallahu fiikum mbokk yi.
Ok, wa iyaakum ba fan yi.
Cheikh Khalil, noo def ba yaa ngi si jàmm?
Ok.
Alhamdulilah.
Jazakumullah xeyran yéen ñi fi nekk.
Ok, jazakumullahu xeyran, merci Yunus.
Barakallahu fiikum.
Mais cheikh bi, cheikh danañu rey de. Cheikh mi bind Yunus, mais cheikh yow sa compte bi dafa nekk, yaakaar naa dafa nekk privé. Beneen bi moom mooy yow defoo demande.
Man Cheikh comprendre.
Man mënuma laa yéegal, maa ngi lay jéem a yéegal ba sonn, mais mënuma la yéegal. Bindal sa question, après oustaz bi tontu, oustaz tontu la incha allah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Non mbokk bu leen yéegalaat, bu leen yéegalaat.
Waaw.
Non, mbokk yi bu leen yéegalaat xanaa cheikh moom mënul yéeg, impossible.
Ok, meel Mouhamad ñëwal.
Am naa benn question rek, mooy man Oustaz, man dama am benn maillot quoi, mooy blouson la nii, mais Manchester United la quoi, mais dafa am benn logo boo xamante ni samay xarit dañ may wax ne ma lii nii logo bi maanaam day représenté seytaan genre yooyu noonu quoi, mais man bu fa dëgg Yàlla aw ma si lu ma leer quoi, mais dama koy sol, comprendre nga?
Mais su may julli damay jël jàllaaba teg ko si kawam. Aussi tamit man awma intention maanaam màggal loolu quoi, ba xam mun naa ko sol waaw wala déet quoi.
Lu bëri ci mayo yi ñuy sol, mayo équipe kii yi ñuy sol, lu bëri noonu la demee. Lu ci bëri dafa am na ay signe quoi, yoo xam ne ay signe seytaan la. Lu ci bëri mooy micro ho ho ho, bul yéegal, wàccal, wàccal, bul yéegal, bul yéegal. Bu fekkente ni mayo bi wóor na ni loolu lay représenté, du dagan na sol, du dagan na sol. Bu la wóoree loolu lay représenté, du dagan na waaw.
Barakallahu fi.
Fi ko baarak Muhammad. Barakallahu fiik. Aywa, jazakumullah xayran.
Benn question bi, kii nee na moom day wax ne moom maanaam dafa jàpp, dafay jàpp mais day fàtte wax baatu seede yi, ndax loolu jàppam baax na quoi.
Loolu du ci charte. Wax baatu seede lu ñu sopp la ginnaaw njàpp, lu ñu sopp la, mais du obligation, bokkul ci njàpp mi te yàqul njàpp, waaw.
Sànq ba léegi nag am na kuy bind benn question, nee na Oustaz Alpha jàngal alquran ñu dégg la, parce que dafa bëgg nga jàng alquran. Kon nag cheikh bi, balaa ngay tëj, may ñu fii jeexantalu li nga xam ne si ni tey moom mooy Baqara, nga tëjee ko. Barakallahu fiik, Yàlla Yàlla sàmm la. Non, tey moom di nga jàng moom tey moom.
Yaa ngi dugg fu compliqué, jàppale ci rek.
Ah non, mais waa ji bi mu ko dalee bind yàgg na, maa ko faalewul rek. Non, tey moom di nga jàng moom cheikh bi, nga ñamal leen tajwid bi yooyu noonu, nga xam ne wahabi yu ni ñoom macha Allah dañuy jàng alquran.
Jàpp si rek, jàpp si rek sax.
Non, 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 jàngal rek, il faut nga jàng tey.
Jàppale ci rek ba beneen yoon incha Allah, amaana beneen yoon incha Allah.
Mais cheikh bi, lii mbóor yi dañ koy dagg de, mbóor yi dañ koy dagg yóbbu ko de dañ.
Non, non, jàppale ci rek, grave ba beneen yoon.
Sànq ba léegi ñu koy bind, wallahi sànq ba léegi loolu lay bind.
Marra uxra, beneen yoon, Yàlla baax na.
Mais xayr.
Aywa, salaamaaleykum.
Fay leen mbokk yi ñi fi nekkoon di tapoter di partager, yal na Yàlla aar leen te sàmm leen. Wax dëgg Yàlla, darsi bi lu muy jëriñ, maanaam tey cheikh bi lu mu fi jàngale, bu mu dugg fii rek génn fii nii, lépp loo xam ne si jàng nañ ko war nañ koo xam, parce que lii ab téere la bu mu doon jàngale boo xam ne si ni tey boroom xam-xamu xadis moo ko bind, génne si ay xadis yoo xam ne si ni tey yu bari la, mu dajale ko si téereem bi. Kon nag ñun ñëpp si war a góorgóorlu, nga xam ne si ni tey dañoo war a xam suñu diine. Kon nag panel bi ñu ngi fiy jàngale suñu diine. Képp koo xam ne si ñëw nga fi tey, li la fi waroon indi mooy leen jàng sa diine pour xam sa diine, pour gën a góorgóorlu ci li nga xam ne si mooy alxuraan ak sunna. Ngeen ñaanal cheikh bi, yàlla na Yàlla sàmm ko, sàmm mbokk yëpp ñi nga xam ne si ñoo fi nekkoon, sàmm ki nga xam ne si mooy kàddu diine ki si kaw, nga xam ne si tamit moom day passé temps fii nii tey pour di enregistrer affaire yi. Ñi nga xam du ñu ñëw fii nii tey mooy TikTok, moom moo leen ko fay yóbbul YouTube. Bu subaa di ngeen ko fekk foofu noonu incha Allah. Ngeen ñaanal ko moom tamit, mbokk bu baax la boo xam ne si nii tey liggéey bu am solo lay def. Yàlla na Yàlla sàmm ko te aar ko. Barakallahu fiikum. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Aywa cheikh bi, asalaamaaleykum.
Waaw, xayaakumullah, jazakumullah xeyran, barakallahu fiikum wa jaala aljannata mathwaakum. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Suba live incha Allah, suba samedi daje incha Allah, incha Allah.
Incha Allah. Ma préciser, Cheikh Younous, lu tax Cheikh bii di def demande rek mënul yéeg, mooy moom 200 abonnés la am. Kon tant que amul 1000 abonnés du mun yéeg live. Loolu moo tax kenn mënu ko yéegal. Cheikh, kon li tax mënuñ la yéegal ci yow la, dégg nga, ñun bañuñ laa jël. Kon salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Suba 21h30 Sénégal incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Yaakumullah.
كما قال عز وجل: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله.
كذلك نأمر بالمعروف وننهى عن المنكر.
الواجب أن تكون الأمة الإسلامية مذهبها مذهب السلف الصالح.
نحن نتبع نهج رسول الله صلى الله عليه وسلم.